Yome tunjay tugo lanke yone. Awanyi kwangin gor bada bori sumsare. Aywa. Awanyi kwangin gor bada bori sum.
Dañuy jublu ci combat bi nga xam ne moom la ñu tuddee madame le maire, madame Mariama Sarr, ministre de la Fonction publique. Ñan ñoo ko tuddee? Muy l'Association des jeunes bijoutiers de Kaolack, ci diggante Sandiafou ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès bu Ocass jëf jël mbooloo. Ñaari xale yaa ngi nii nekk ci forme. Léegi Sandiafou, ci moom la ñuy ñëw. Sandiafou.
Mooy seet da dem sonn sama combat, Yàlla def lu gën. Xam nga fee nag jombul kenn, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla génne ci barke Yonent bi. Da dem sonn sama combat kii, wallahi azim, di ko ñaanal Yàlla fu mu nekk ne Yàlla génn ko fa.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waa kii awma lu may wax ak moom, kii awma lu may wax ak moom, parce que takusaan bu ne am naa ko fi. Kii taxumaa jóg. Lu ma bëre si grand combat, lu ma jël si ay mbapat jëlu ko, lu ma bëre bërewu ko. Barki alxuraani kër maa ko ëpp ay combat, ñu ma bëre bëréwut ak ñoom, ñu ma daan daanu leen. Yaa ngi dégg nu mu demee leen nii rek moo ma boole ak moom, mais kii bokkuñu yoon ma ak moom. Waaw, bokkuñu yoon ma ak moom, maa ko ëpp combat, maa ko ëpp palmarès. Lu ma bëre si comme grand combat bërewu ko. Yaa ngi dégg, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal sama bopp ba jour combat mu ñëw, Yàlla may ma ndam si kawam. Di nuyu jolof jolof yëpp nag, waaw, oma seen fay ak séeréer yeeg waa Kanda, ñu xam ñëpp génn nañ, wax dëgg Yàlla, di la ñaanal jàmm.
Ah, Sa Thiès, dégg nga li nga xam.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant suñu papa yi nekk fii yëpp ak suñu mag yi, suñu nijaay yi. Waa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kii nag li ma koy wax bëriwul, moom waxal na ko boppam, nee na bokkuñu yoon man ak moom. Mu fexe ba ñëw sama yoon, dinaa ko wàcce bàyyi foos.
Mais moom nee na li mu jël jëloo ko, mbapat yi mu jël jëloo ko, situation moo tax mu jël la. Lan nga koy tontu ci loolu?
Waaw, bu ne ay combat nommé moo ma ko ëppalee, yéen xam ngeen. Mais kii génnut, tojut fenn, kii jëlut benn mbapat. Mi ngi nii, yow xam nga ci dara, mi ngi nii, jëlut fenn, tojut fenn. Ñi fi jël ak ñi toj xam nañ leen. Kii li ma koy xamal mooy bu jour ba mu nangu dama koy daan, mu bañ dama koy daan. Sama yoon day wàcc bàyyi foos, mu neex ko mu naqari ko, moom xam na li ma koy wax. Bu fekkee entraîné, barke maam Serap Fall, li ma daj ci combat bi, sa combat yëpp boo ko boolee mosoo koo daj yow.
Ah, Sandiafou, taxawal nii nga jàkkaarloog presse bi ak ñi nga xam ne ñoo lay déglu. Xale bi défier na la de.
Kii du ma ko tontu parce que bokkul yoon, xam nga, du ma ko tontu. Lu ma bëree si ay combat, moom bëree ko si ay combat, ñu ma daan daanu leen. Kenn rek laa koy wax sama combat, mille licence. Licence rek laa koy tuddal samay combat, waxuma ñeneen ñi nag, licence rek laa koy tuddal. Lu ma bëree bëreewu ko, ñu ma daan daanu leen. Lu ma jël si àll bi jëlu ko, lu ma jël jëlu ko.
Waaw, Sa Thiès, dégg nga lim la wax, licence mi nga xam ne dafa naqaree daan, nee na da koo fowee daan ko, kooku dong la lay limal. Loo koy tontu ci loolu?
Waaw, kooku moog licence la, lii man ak moom la. Moom li ma koy wax mu dégg ko, mu neex ko dana ko dégg, mu naqari ko dana ko dégg. La fin incha Allah dinaa ko daan.
Waaye xam ngeen ne drapeau madame la maire ngeen di bare, jàkkaarloo na gars yi, lii ñëwal.
Man kii liggéeyut, kii liggéeyut. Barki alxuraani karim, billahi wallahi, 22 23 heures damay fekk si àll bi. Billahi wallahi, damay entraîné ba pare pare foofu doylu ma, ma tëdd jugaat dem entraîné ji. Billahi wallahi, heure boobu gisee yaa ma gis ay dorong bi may entraîné. Kii taxumaa jóg, kii liggéey.
Dina xeex, dina bëre. Lan nga koy tontu Sa Thiès ci loolu?
Kii li ma koy wax lu tuuti la rek, entraînement du fen. Bu la fin buñ simee ko ñun ñëpp danañ xam ba xam liggéey naa wala liggéeyu ma. Kii bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Loolu la bañ a dégg, far force mooy am.
Waaye ñëw leen taxaw nii.
Bu doole.
Drapeau madame la maire.
Asalaamaaleykum population Kaolack, ñoo ngi nuyu ñëpp, am mbégte ñëw teewal fii madame le maire Mariama Sarr ci drapeau bi nga xam ne moom lañ ko tuddee fii tey. Ñuy remercier Association des jeunes bijoutiers de Kaolack, mu nekk nit ñu baax, nit ñu fidèle, ndax lii bi ñu ko mébétee ëpp na benn at, waroon nañ ko def bu yàgg, mais ak Covid bi moo taxoon ñu fomm ko. Bi ñu ko fommee ba léegi ñoom ñu ngi taxaw, changé wuñu ki ñu ko tuddee, changé wuñu dara. Ñu oo ñu confirmé waat ñu encore une fois nañu madame le maire Mariama Sarr la ñu tuddee waat drapeau bi. Madame le maire rafetlu ko lool. Ñu wuy bési mbégte, di bésu jeunesse ci Kaolack, mais surtout du bési responsable APR yëpp. Ñoo ngi leen di invité ñoom ñëpp, di invité monsieur Ousmane Noël Dieng di suñu partenaire, di invité le directeur Mounirou Ly.
Di invité monsieur Diène Farba Sarr, di invité Ibou Bambara, di invité le président Baba Ndiaye, di invité bépp responsable politique boo xam ne yaa ngi fii ci Kaolack, di invité aussi El Hadj Malick Gueye, di invité Adja Ndiouk Mbaye, di invité conseil municipal yi Kaolack yëpp, di invité presse bi, di leen wax ñëw leen ngeen fekkee ci cette grande fête, cette fête de la jeunesse bi nga xam ne tey xale yi bijoutiers yi ñoo ko organisé. Bu dara yomb, bu dara sedd. Ñu ngi ñaan mbër yi ñu xam ne ku mun a gañe tamit Kaolack.